Duma ko nangu de. État bu ñëw day foog day favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Loolu mooy dëgg. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a dem.
Ci naka la leen Favoriser ci nan?
Lu xew lu jëm ci tarixa rek, gouvernement bi def na ci loxoom, def ci dooleem, joxe ci ndigalam. Ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom, nga def ko benn nuñ ko tuddee?
Patrimoine.
Benn patrimoine, nit a ko moom. Est-ce que man bu ma wootee woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm? Est-ce que bu ñu demee am 365 jours ci réew mi, jour bu nekk kenn di ci màggal kër baayam, fu ñu jëm? Est-ce que dinañ liggéey? Mais loolu du l'islam. Yonent bi alayhi salaam moo liggéey ci l'islam ba faatu, Yàlla gërëm ko, mais wutalu ko benn bis buñ koy defal cérémonie. Gàmmu sax bokkut ci diine, nit ñee ko fi sos.
Mais ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna, ñoom amuñu bis boo xamante ni nii tey dañ ne ah ñii dina ñëw seet si leen en tant que gouvernement, loolu amul.
Doy wuñ ko dara, ndax buñ ko defee rek wuuteeg waa l'islam. Waa sunna bis mu ñu wutee seen bis rek bañ de gouvernement di leen fekk si wàcc yoon wi. Ñoom li leen l'islam sant mooy tege ci yoon wi, jàng, jàngale, woote jëmee ci Yàlla, xutba ajjuma, waaraate amee ñu waaraate, conférence am ñu conférence.
Kon loo bëgg gouvernement bi def ko ci waa sunna kon?
Déedéet, gouvernement bi soxlawuñ ñu def ci waa sunna. Gouvernement dañu soxla ñu woowaa réew mi ñu tege ci l'islam, ñu xam ne lii mooy l'islam.
Mais yoon wi ku ci nekk daa am foo tënku nag.
Yoon wan?
Sénégal ku ñu daa am foo tënku.
Dañoo war a tënku ci diine. Gis nga ni état mën a fexe ba teg benn régime, kenn ñemewu ko violé, mën na koo teg, taxawu teg ko ci diine. Omar ibn Abdul Aziz ba mu ñëwee ci réew ma, ci 3 at rek la ne réew mi ba réew mépp teg ci yoon, tege ci yoon.
Mais nag ñi nga xam.